Tey ñëw nañ fii ci Njaareem doon fi def CRD Laylatul Qadr, muy bis boo xam nag dafay bis bu am solo boo xam ne soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasuul moom moo ko tàmbaloon di ko def ci ndigalul Serigne Touba ci jamono jooja, mu di Cheikh naa Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu def ko ay at, jóge fii booba ak léegi, bii mooy 28eelu édition. Ñu dikk fi ci kilifteef ak ndigalul sëñ Mouhamadou Mahfous mi nga xamante ni tey moo ko fi nekkal. Bi ndikkee am nañ seq nañ ay waxtaan ak ñi nga xam ne mooy gouverneur de la région de Diourbel ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Seq waxtaan ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire de la ville de Touba, Abdou Lahad Ka, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu organisation màggal gi, saytu nañ ko, xool nañ ko, tënk nañ ko. Kenn ku nekk ci ñoom, la nga xam ne moom moo cay cërëm di ca wàllam di lam ca war a def, jël nañ engagement ne dana ko def. Loolu nag, ñun ñi nga xam ne ñun la sëriñ bi jabal, ma ànd ak sëñ Cheikhouna ak mboolem njaboot gi yëpp, rafet nañ ci njort. Li waral loolu mooy la ko jiitu woon, moo tax wax naa ko fi léegi, ndax mosuñu fay ñëw ñu wax ñu lu ñu defut. Te heure bu ñu fi dikkee itam, bépp càkkuteef boo xam ne mos nañ ko fi indi, defe nañ ko na nga xamante ni noonu la ko sëriñ bëgg. Kon mën nañoo jàpp ne màggal gi le 12 mars lay doon, nekk 23 fan ak ñaar, waaye nekk guddik 23 fan, te ñu xam ne guddi gi mooy li nga xam ne moom la ñuy màggal. Di ci woo nag mbooleem jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax bis bi ñëpp dañu koo bokk. Ñëpp dañ koo bokk ndax weeru koor jullit yëpp ko bokk. Ñëpp dañ koo bokk ndax day bisu alxuraan. Soxna si tànnoon ko daan ci liggéeyal waajuram ci alxuraan. Nga xam ne li nga xam ne danañ ko ci wàcce ci alxuraan, jàpp naa ne bëriwul bis yoo xam ne danañ ci wàcc loo xam ne toll na noonu. Li nga xam ne aussi dana ci ball ci xam-xam, ci ay conférence yoo xam ne danañ ko def bu màggal de si 10 fan ba ca bisu màggal ga. Loolu itam ay waxtaan yu am solo moom lañ ci tënk di ko def, di ko jàllale, ñëpp di ci teg seen bët. Moo tax ñu ngi woo ñëpp, te soxna si kenn ku ne xam na ne dafa nekkoon ndey ñëpp, jaboote woon ñëpp, mboolem turux yi dañ daan ñëw ci moom, ñëpp di fa daje. Moo tax keroog ku képp koo xam ne ñëw nga ci guddi gi ca Touba, da nga fa fekk fenn fu nekk Sénégal ay ndaw jóge fa, ay mukalaf jóge fa, ay kilifa jóge fa, ñoom ñëpp ñu dikk ànd ko ak ñun. Di ci woo itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo rek kaaraange réew mi, mu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi. Ñoom itam tey ji gouverneur teewaloon fi, ñoom seen taxawaay da daana mat sëkk. Ren ji itam jàpp nañ ne taxawaay buñ ci daan def dañ def boo xamante ne bii mooy bu ko raw. Di yéen taskat yi xabaar itam, seen taxawaay taxawaay matal la daa doon, ndax bis yi bokk na ci bis yi ëpp communication ci yoon wi, wala sax mën naa wax ci réew mi. Te loolu nag bu amee, gannaaw Yàlla, seen partenariat bi nga xam seq nañ ko ak yéen, ak seenu rafetal ak seenu jokkale, loolu moo ko sabab. Kon yéen da ngeen xam ne ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci li nga xam ne mooy li weesu woon, waaye di leen tàllalaal loxo nag ci li nga xam ne mooy li ñu jëm. Ay conférence la, conférence yu bare bari. Am na yoo xam ne danañ ci waxtaan mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Am na ci yoo xam ne danañ ci waxtaan jàmm ci biir tarixu suuf yi. Am na ci yoo xam ne danañ ci waxtaan yoonu murid diggante démb ak tey, li nga xam ne moom moo sax dàkk ak li nga xam ne xañ na moom mooy soppiku léeg-léeg. Kon ay waxtaan yu yaatu la yoo xam ne yu bari la. Am na ci yoo xam ne dañ koy waxtaan ay mbooloo di ko fekkee, ay nit di ko teewe. Am ci yoo xam ne ay tabanoon lañ koy def, ay borom xam-xam seq ko yu bare bari. Am ci yoo xam ne nag moom dañ koy enregistré di ko jàll ci télévision yi ak ci rajo yi ak ci site internet yi. Kon waxtaan yi noonu lañ ko defee, muy anam yoo xam ne ndax lu lépp dañu bëgg rek kenn ku nekk fa nga nekk nga jot ci, ndax lu mel nii bu amee, li ci ëpp solo mooy nit ñi liñ ci jàngate. Bëgguñu rek nag mbooloo mi ñëw dajaloo rek dem te kenn du yóbbaale dara. Loolu moo tax nag conférence yi moom waxtu wu nekk dañ koy jox gëdd goo xamante ne bii gëdd gu am solo lay doon, te itam nit ñi fu ne la ñu nekk di ko topp, rawatina sax ñi nga xam ne sax nag ñi ngi bitim réew, xañ na amuñu chance ñëw màggal si bokk ak ñun.
Di feddali suñu ziar ak suñu nuyoo bu tedd, di ñaan nga jottaliñ ko. Ci jiitu mooy xalif général des mourides, sëñ Pape Bachir Mbacké, mais également xalifa soxna May Mbacké, muy sëriñ Cheikh Mahfous Mbacké. Di leen gërëm bu baax nag, di leen nuyu yéen ñëpp ki nga xam ne ànd ngeen ci délégation bi. Guddi gi nga xam ne nag moom lañ dëgmal di ko waajal, mu nekk ci guddi gu gën a mag ci guddi gi, Te ñu koy màggal fee ci Touba ci njiitalu njabootu Soxna May Mbàkke, mu bokk ci bés yi gën a màgg également ci diwaan bi. Donc Yàlla tamit may ñu fekkewaat, te comme nu ko suñuy kilifa yi di sante rek, mooy ñu gunge comité d'organisation yi nga xam ne ñoom ñooy organiser bés bi, te am na fànn woo xamante ne état moo leen fa war a féete. Moo tax tey ñu daje bañ waxtaane tamit, gis nañ fi nga xam ne état war na ci mën a dugal loxoom ci ay secteurs yu bari. Ci wàllu wër-gi-yaram, naam am na dispositif sanitaire boo xam ne déjà am na Touba, muy ay hôpitaux ak ay centres de santé, waaye dañ koy renforcer rek ndax mbooloo may ñëw day takku, ba tax na ñu dolli ci juróomi postes médicaux avancés si yoo xam ne dinañ ko identifier, ànd ko comité d'organisation pour xam fu ngeen koy samp. Waaye tamit ku ne poste médico avancé am ay jumtukaay yoo xam moom lay àndal, moo mel ni ci wàllu ay garab ak ay ambulance. Loolu foog naa directeur direction régionale de la santé dina ko ànd ak sanitaire bu Touba ba dispositif bi ni ngeen ko bëggee ñu teg ko fa. Ci wàllu fagaru, ñu sant également service d'hygiène mu ànd ko commune bu Touba Mosquée. Ñu tamit ñi ci profité rek, comme ni ko sëñ bi waxee, di ko jaajëfal bu baax, muy le maire bi nga xam moo nekk ci bopp commune bi, ndaxte CRD bu ñuy def it gis nañ ne commune bi dina ci am wàll woo xamante ne moom moo koy jëfe. Te yaakaar naa tamit heure bu ñu évaluer gisuñu dara loo xam ne aussi dana ci des. Kon loolu également ñu ngi koy rafetlu ci taxawaayam ci yi nga xam ne secteur yëpp nag yi nga xam ne commune bi mu ngi ci dugal loxoom. Kon loolu également gëm naa ni bii également dina ko ànd ak service d'hygiène pour que ñu mën a mener les opérations désinfection. Li ci ëpp solo nag, wax naa ko léegi, mooy bi nga xam ne mooy kër gu mag ñu teel koo def, ndax gan yi dañ fay teel a dal. Leneen li ci wàllu set setal, loolu également mun nañ ko dugal ci fagaru. Mu am bés boo xam ne moom ngeen jàpp muy le 8 mars, ñu war ko ànd ak SONAGED, mais également ak commune Touba Mosquée ak taalibe yi, ba setal également donc quartier yi nga xam ne moom la ñu identifié ci dëkk bu tedd boobu. Ci wàllu kaaraange, loolu commissaire police ak gendarmerie ak sapeur pompier dinañ jël matuwaay yi ba suñu borom dimbali ñu ñëw fekk guddi gi ci jàmm, te koo xam ne ñëw nga fa aussi nga dellu ci jàmm, sàmm également seen alal, ndax loolu ci la bokk ci kaaraange. Leneen rek ay wàllu saytu la, donc muy service commerce ak élevage, dinañ gën a renforcer ci période boobu seen dispositif pour mën a saytu ñam yi, mu nekk ñam yoo xam ne képp koo xam ne di nga ko jëfandikoo nga bën see jar loraange, mais surtout tamit prix yi nga xam moom la ñu koy jaayee, ñu fexe ba mu nekk njëg loo xam ne dina dëppoo ak li nga xam moom la yoon tëral. Donc loolu foog naa ni ci kàddu loolu lañ ci tënkoon ci service yi. Li ci des rek mooy suivi bi, mooy préfet bu Mbacké dina ko ànd ak sous-préfet bu Ndam ak comité d'organisation, ba lépp loo xam ne ñaanuñ ko, peut-être jafe-jafe dab nañu, suñ ko mënee teel a yëg rek ñu jëm ko teel a yëgal kilifa yi, ndax nag liggéeyu doomu aadama mun na bañ a mot, mais yéene bi mi ngi fi, waaye ñaanuñ ko heure bu amee jafe-jafe rëq-rëq suñ ko yëgee ñu mun na xool nan lañ koy mën a saafara, incha Allah rabbi. Di sàkku rek ñaan ngeen ñaanal ñu bu baax, ñaanal également nag réew mi, su ko defee suñu borom def si jàmm ba ñu fekkee bés bi si jàmm, yaa ko également naataange li des. Pour datu évaluation bi rek, xam naa dinañ ci waxtaan ak préfet Mbacké, mu xool ak yéen bés boo xamante ne mu bañ a nag sës rek rek ci bés bi, mu xaw a sori tuuti, su ko defee ñu mën koo teel a natt, xayma ko. Loolu foog naa incha Allah nañ ci lëkkaloo ak yéen pour xool bés boobu nga xam ne moom la ñu war a def évaluation, incha Allah.